Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog: ay jàppante yu ñu nemmeeku ci mbirum nawetaan bi, ay gox-goxaat yu bëree bëri ci diwaanu Sénégal. Bokk na ci nag ci diwaanu Grand Yoff, ñaari équipe yu nga xamante nag ñoo ànd final, seeni ay supporters nag jàppante ay jàppante yu metti guddi 6 fan jàpp 7 fan ci weeru octobre bi ñu génn, ba itam saa ay nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolu nag moo la daal élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff itam nag daal di nag yëg la nga xamante ni moo di jàppante yooyu sax ba sax jot nañ ci teg loxo nag ay supporters yu nga xamante ni nag ñoom daal ñu ngi bokkoon ci nag événement boobee nag doon itam nag sànnante xel ak itam saa gaañante. Loolu daal luñ ci mën a jàpp itam rek moo di nag violence nawetaan bi nag jamono bi tar na loolu ci yenn gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Loolu itam saa nag moo waral jamono bi daal itam saa foofee ne nag bu ñu moytuwul final boobee ne nga xam ni bisu 11 lañ ko jàppoon ci weeru octobre nag, ndax dina amam déet. Jamono itam bi daal nag 9 nit ya nga xamante ne nag jàpp nañ leen, placé nañ leen en garde à vue, di leen toppee rek mbirum nag trouble à l'ordre public. Feneen itam nag, mbokk yi, fu nga xamante ni amoon na ay jàppante yu méttee métti nag moo di ci diwaanu Tanaf Diaf, gox gu nga xamante ni nag mi ngi ci diwaanu Sédhiou. Foofee itam nag nawetaan bi nag moo tax saa ba itam nag xale bu góor bi doo ki turu a Balde, toll ci 29, dañ ko itam nag daal di jàpp saa ba defeere nañ ko foofee ne ca tribunal bu grande instance bu Sédhiou. Moom nag bokk na ci li nga xamante ni dañ ko koy toppee rek moom moo di mbirum coups et blessure volontaire nag itam yoo nga xamante ni sax moom moo andil xale bu góor bi doo ki turu M Mbalu nag toog 5 fan yu nga xamante ni daal incapacité temporaire de travail la daal di amee, gannaaw bi ko waa kër docteur saytoo ci ay gaañu gaañu yo nga xamante ni daal nag moo Abalde moo ko daal di sabab. Lépp itam daal nekk nag ab règlement de compte bu nga xamante ni mu ngi tukkee ci ab match bu nga xamante ni mu ngi doxoon ci seen ñaari équipe, ñoom ñaar ñëpp. Jamono itam bi daal ka nga xamante ni nag moo di Abalde daal, gannaaw sax bi nga koy def nag placé en garde à vue, yóbbu nañ ko ca kanamu procureur bu nga xamante ni nag moo nekk ci tribunal bu grande instance bu Sédhiou, ngi dem nag nga xam ne nag tey ji yoon moom mooy xool anal fan la ëllëgam di daal di mujjee. Mbokk yi, ñu dem rek daal di àddu nag ci xew-xew yi nga xamante ni yenn saa yi dafay bëri ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Loolu nag moo war a daal moom gouverneur bu Ndakaaru Ousmane Kane daal ni dem nag addu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askanu Ndakaaru Njaay ñeel daal ci ay ngénte, ay mariage ak itam sax yeneen i xew-xew yu nga xamante ni nag yenn saa yi dañ koy amal nag ci diggu yoon yi. Itam sax yenn saa daal war a nag yéen ci ay tali yu nga xamante ni loolu day dem ba sax moom mooy barre circulation bi, dem ak dikku daal di am. Loolu nag moo waral daal moom mi nga xamante ni moom moo di gouverneur bu Ndakaaru Njaay daal itam nag daal di addu ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di askanu Dakar itam daal fexe nag ba jël nag ay matukaay yu nga xamante ni itam nag day tax ba ëllëg ci biir daal képp ku nga xamante ni nag yaa ngi xewle daal, 3 jours avant ngay def itam xew-xew boobu daal da ngay bind ab bataaxal daal di koy jébbal yoon itam nag ngir sax ñu mën la ci jox la nga xamante ni moom moo di ndigal ngir nga amal loolee ne. Bokk na itam nag yenn ci ay cérémonie itam yoo xamante ne sax yenn saa dañ ci itam taal la nga xamante ni moom moo di ay sonorisation itam nag xaw a tànkal askan wi. Loolu lépp daal nag moom gouverneur bu Ndakaaru Njaay nag daal ci àddu ba itam sax itam nag daal di digal ña nga xamante ni ñoom ñoo di préfet ak sous préfet yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci itam nag gox-goxaat daal nag ngir mën a veiller ci li nga xamante ni nag moom moo di application yooyee ne. Mbokk yi, ñu tamit rek daal di àddu ci beneen mbir nag itam wax daal ci la nga xamante ni moom moo jëm ci mi ngi tukkee foofee ne ca barrage bu Manantali itam nag war itam nag dugg ci gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci village yu daane maano yi. Jamono bi itam daal nag neen sax la nga xamante ni moom moo di piste latérite yi, maanaam daal yéen dem nag ci ay rang-rang daal. Jamono bi nag mbedd yooyu yëpp dafa daal di coupé, dem beeg dëkk bi daal mënatul nag itam saa nag am ay yoon yu nga xamante ne nag dafa daal di dagg carrément. Loolu nag moo daal ka nga xamante ni sax moom moo di le préfet Cheikh Ahmadou itam Ndoye nag daal di nag addu ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne nag jàpp ni daal nag mbir mi nag ñu ngi gën itam daal itam xaw a daal di dégénéré, ndax itam saa nag jamono bii bu ñu matul daal yenn ci ay yoon yu bëree bëri itam daal nag ngir dem beeg dëkk bi dootul yomb. Waral itam daal nag neneen saa jamono daal am na saa ay kër yu nga xamante ni bu ñu matul nag ndox mi dina ko daal di nangu. La ko waral nag moo di daal ndox mi nga xamante ni dafay mballee ci barrage bu Manantali. Jamono bii nag ñuy wax ak yéen daal, mbokk yi, ña nga xamante ni ñoo dëkk ci gox goxaat yu daal di sàkku rek kilifa yi mën leen itam nag dimbali ngir sax ñu mën leen rawale ci yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni yàqute bi agul foofu. Mbokk yi, ci diwaanu Ngexoox la ñuy daal di jubali, wax daal ci faatu benn ancien policier bu nga xamante ni nag lu ñu ko gën a xamee moom moo di Mbay Si, di ab agent immobilier itam en même temps nag moom lañ daal di fekk rek mu daal di ñàkk bakkanam ci këram foofee ne ca diwaanu Ngeexoox. Neneen daal nag moom mi daal soxnaam moo njëkk itam gis rek la nga xamante ni moom moo di mbir mi, fekk borom kër bi nag daal di yeew lu nga xamante ni nag moom moo di morso xoj boppam saa ba mu jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam. Nekk daal benn situation bu nga xamante ni metti woon na, waaye dem sax élément brigade gendarmerie bu Ngeexoox ak itam sax waa sapeur pompier nag ñoom ñoo itam nag daal di ñëw amal constat ci li nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Waaye daal Itam nag jamono bi saa ibbi nañ ci ab l'enquête itam saa nag ngir xool dëgg-dëgg ba xam mbir mi waa gi dafa itam nag daal di xar wa itam saa nag dafa am ko nga xamante ni moom moo ko daal di def loolee ne. Ay fan saa itam nag laata itam nag mbir mi di am daal xam ne nañu ko sax moom waa gi daal ay samba booy ñëw nañ ca këram jël fa 3 millions itam nag daal di koy itam nag cambriolé. Ñu bëri saa itam nag jàpp ni sax mbir mi nag est-ce que sax du ay samba boo ñëw nag itam nag ngir daal di koy def anam bu ñaaw boobee ne nga xamante ni tey ji nag moom ñàkk na bakkanam bàyyi ci ginnaawam ñaari soxna ak ay doom yu nga xamante ni dañoo daal di tumuranke. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci ab daje bu nga xamante ni nag moom ilimaan jëwriñ di Ousmane Sonko démb amoon na ko itam nag ci kanamu njiitu réew mi itam daal ci ab benn rencontre bu nga xamante ni daal dañ doon itam nag xalaat ci ëllëgu Afrique. Mu nekk daal nag ab panel bu nga xamante ni daal nag ci 7 fan ci weeru octobre bi daal lenn itam rek daal moom moo ko nag daal di tax a jóg mooy daal itam nag ana ban cadre la ñuy itam nag investir fii ci diwaanu Sénégal. Moom ilimaanu jëwriñ nag Ousmane Sonko nag daal di addu ci situation économique bu Afrique kanamu ñaari njiitu réew mi, muy njiitu réew bu Sénégal ak itam sax njiitu réew bu Guinée Bissau. Ci la Ousmane Sonko nag daal di yëkkatee kàddu yoo am solo yi nag jàpp ne daal nag jamono bi daal Afrique itam nag dafa war am nag ay concept yu bees yu nga xamante nag dafa yor a juddoo. Ci concept yooyu itam nag àdduna ci itam nag mbirum daal la nga xamante ni moom moo di ab gouvernance économique et réforme nécessaire. Mu di daal itam nag exemple sax bu nga xamante ni tey jii jël na ko ci nguuru Sénégal itam nag bi nga xamante nag jamono bii ay ressources yu bëree bëri mu ngi fii daal di feeñ ngir itam nag loolee daal itam nag gën a mën a jëm kanam daal day baax itam nag ñu am ab xaalis boo xamante nag dafay gën a am valeur. Kaddu yooyu ne la Ousmane Sonko nag daal di yëkkati jàpp ni daal nag ngir loolee ne mën a am daal suñu kilifa yi nag ñoom ñooy jël la nga xamante ni moom moo di seeni responsabilité nag yi nag rêve bii nii mën itam nag daal di réaliser wu fépp ci biir Afrique. Mbirum nag sécurité ak cohésion sociale nag moom Ousmane Sonko daal di ci addu itam nag jàpp ni daal nag ay lu mel ni gouvernance, culture, économie ak sax sécurité, loolu lépp daal itam nag dañ cee war nag toog ci ay lël yoo xamante nag dañ koy waxtaanee ba lëg ci biir nag loolu lépp mën na nekk tey loo xamante nag dafay nag ba lëg ci biir Afrique mën a raw ci itam nag adduna bi. Ngir nag loolu am daal nag lenn rek mooy tax mu am daal moo di nag ay kilifa yu nga xamante nag dañuy ànd xàccandoo dóorandoo doon benn fépp ci àdduna bi. Mbokk yi, moo noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey compte rendu lay doon, mu di kaaw Momar Niang niñ leen ko dundee woon la ñu dajale woon yóbbu nañ ko. Compte rendu bi dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu la nga xamante ni xew na fa ñu demoon jox leen yóbbal bi nga xamante ni mbokk yi joxoon ngeen ñu ko.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Fàttali ñu tur bi.
Khoudia Ka.
Waaw, Khoudia Ka, yow yaay Momar Niang.
Waaw, maa yaayam.
Naka yaram bi yow, mbaa yaa ngi fi?
Waaw, tane naa bu baax. Fan yii damaa entré woon waaye tane naa.
Naka yaram bi mbay léegi, ça va daal?
Waaw, féex naa bu baax.
Dafa mel ni itam ñun bis bi ñu fi ñëwee daal boobu nga daanu feebaroon yow.
Waaw, ba fan yooyu daal laa daanu feebar. Sama suukar bee yéegoon ak yooyu.
Naka malade Momar Niang moom, mbaa mu ngi féex?
Waaw, mu ngi féex. Démb la demoon hôpital Dakar, tey tamit moo koy dem defi analyse fii base. Fa la defi woon analyse sànq. Waaw.
Mais daal kon yéen a ngi daal ci ay tànk pour mu opérer incha allah.
Waaw, ñoo ngi ci tànk opération yi de.
Incha allah.
Soobee Yàlla, loolu daal la ñu bëgg.
Ñaata nga ñu waxoon?
Dañu ne woon 800 000 de la ñu waxoon.
800 000 la ñu waxoon.
Waaw.
Waaw, 800 000 sax daanaka tegal na ci itam nag mbaaxu Yàlla ak maanaam nit ñi. Xam naa ko dañuy itam nag ànd ak yow rek nga teel ñu ñu wàññi luñ la jox rek nga ni jox nga ma nangam, ndax itam nag xaalis dafa xaw a sensible te nag itam nag nit ñi dañuy déglu. Boo ko defee rek ñu jox la la nga xam te ne loolu Sénégalais yi daal di joxe. Waaw, da nga yëkkati micro bi. Waaw, lii ñaata la?
10 000.
10 000. Lii ñaata la?
20 000.
20 000. Ñaata?
30. 40. 50.
60.
60.
70.
70.
80.
80. 100.
90.
90.
100.
100.
100 000 ngo da ngay wax ci kaw.
Waaw, 100 ngi nii. Rof ko, waaw, wala ma teg.
Teg ko ci kaw, waaw. Am ñaata? 10 000.
10 000. 20 000. 30. 40.
50.
50. 60.
70.
70.
80.
80.
90.
90.
100.
100.
Mu nekk ñaata?
200.
Waaw.
200 ngi nii.
Waaw, 200 ngi nii. Am 10 000 ngi. 20 000.
20 000.
30 000.
30.
40 000.
40.
50 000.
50.
60 000. 70 000.
70.
80 000. 90 000. 100, mu nekk 300 000.
300 000.
Am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70, 80, 90, 100, mu nekk ñaata?
70. 80. 90. Lu ñu waxoon?
400 000.
400 ngi nii, waaw.
Am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70, 80, 90, 100, mu nekk 500.
30. 50. 70. 80. 90. 500, waaw.
Léegi bii 5000 5000, dañuy wàññi par ñaar.
Waaw.
10 000, 20 000, 30 000,
30.
40, 50.
40. 50.
Mu nekk ñaata? 550.
550, waaw.
Am 10 000, 20 000,
20 000.
30 000, 40 000, 50, mu nekk 600.
30. 40. 50. 600 000, waaw.
Am 10 000,
10 000.
20 000,
20.
30 000,
30.
40 000,
40.
50 000,
50.
60 000,
60.
70 000,
70 000.
80 000,
80 000.
90,
90.
100, 700 000.
100. 700 000, waaw.
10 000, 20 000,
20 000.
30 000,
30.
40 000, 50,
40. 50.
50, ah.
Waaw, 50.
60,
60.
70,
70.
80,
80.
90,
90.
100.
100.
Mu nekk ñaata? 800 000.
800 000, waaw.
Léegi li ñaata? 10 000.
Waaw.
20 000.
20 000.
30 000.
30.
Li ñaata la? 6 000. Mu nekk 36 000.
36 000.
Li ñaata la? 350.
350.
Mu nekk ñaata? 836 350.
350.
Waaw, 836 350.
Waaw.
Ana ban kàddu nga yëkkati?
Ah, man de yëkkati xanaa kontaan rek, ndax li yaakaaruma woon sax suñu borom dina ma ko defal, ndax ba mu dalee tëdd ba tey yàgg na, mais maay daw rek ci sama doole, di daw rek ci li ma am. Musuma taxaw nag ci social, wax dëgg yàlla. Tey bu ma taxawee ci social, xëy na sama doom bi ngeen àndal moo tax, muy Binta Ñang moom. Mais bu du woon ak moom, man xaw ma sax social, musuma cee def. Damay dem rek di daw di daan sama doole. Gis nga maa ngi togg ni sama reer yi, su reer yi paree moom laay jaay. Su waree dem fenn nag, lu mu war a génne ci xaalis mu génne jox ko. Reer yi wutuma ci mbubb, wutuma ci dàll, wutuma ci dara. Bu weesoo añ bu ñuy togg ci kër gi, dawuma ci leneen. Pour moom rek moo tax ma koy jaay, mais du leneen. Su ma feebaree sax, ba may dem keroog hôpital, moom dafa jooy. Biñ may yóbbu heure bii may dem, dafa jooy. Ma ne ko: "Yow lan ngay jooy?" Mu ne ma: "Damaa xalaat yow soo demee man dinaa fi dee." Ma ne ko: "Man du maa la yore, yàlla moo la yore. Lu lay rey du mës a am. Suñu borom mooy ubbi ay xéewalam ñëw indi la ko fi." Am na benn femme boo xam ne seen kii bi la gis, indil na fi 15 000. Booba maa ngi entré hôpital. 15 000 yooyu kër ga la ma ko, hôpital la ma ko mii mi indi, sama doom bi ne ma daa am ku la fa doon seet, nee na dafa gis vidéo Mamar bi, mu ñëw doon la seet, benn femme bu yore oto, mais fekku la fi, moom moo la jox 15 000 yi. Xaw ma ko sax, moo la jox 15 000 yi. Fekk ma waroon a jënd sama benn garab, ma ne ko: "Kon de suñu borom indi na xéewal, demal jëndal ma ci ordonnance bi." Mooy butéel yi ñu ma doon defal. Wër na sëñ Fallou, noonu la ko yàlla defale.
Man nag damay dellu di leen sant, di leen gërëm. Ñi ci def seen dërëm ak seen fukk ak seen lu mu mën a toll rek, yal na leen suñu borom ubbil xéewal.
Surtout nag ñiy déglu revue de presse bi.
Waaw, ak ñi koy déglu. Yal na suñu borom ubbi seen xéewal ba mu gën a yaatu. Ndax du man rek lañ koy defal, loxo bu ñu dégg beneen dinañ ko ci dugal. Du dëgg. Man nag sant naa leen, gërëm naa leen, sant leen ñoom it ñi ko dajale ba jël seen weccit yooyu jox ma ko ak seen xaalis. Waaw, ak kilifa gi moom télé bi, moom bagage yi di dox di jóge foofu ba fii, laajul paas, xalaatul dara, ñëw defal la lim la bëgg a defal. Kooku it ma koy sant di ko gërëm. Ndax man lii mësuma ko ci séentu, te ba mu dalee tëdd ba tey guleet ma jot comme xaalis bi. Am naa nag samay cousin yoo xam ne dañuy liggéey. Bu weer wi deewee bee passé ba mu entraîné woon ba muy def beneen kiyam boobu, beneen opération boobu, ñooñu ñoo ko may, kee may ko 100 000, ki ci desin may ko 100 000, muy 200 000. Mais man sama yaay ak seen papa ñoo bokk ndey ak baay, caali lañ dëkk. Moom poor lañ ne fa la ñuy liggéey. Ñooñ de laa xam ne dañ may dimbali di ma may. Ak keneen ku ma takkalool place kuy jaay, moom mu dindi 50 000 jox ma. Ñooñu de ñaanu ma leen sax, comme ni ñu déggee feebar bi rek la ñu jëlee daal di may jox, ci la ñu defee dajale lu ñu am, ci la defee woon benn opération boobu mu def. Loolu daal ma leen di santaat di leen gërëm.
Léegi kañ la war a itam jublu ci opération bi yooyu?
Opération bi xam naa léegi su demaatee rendez-vous comme nii tey, tey day noppalu. Kii suba day noppalu, tey la, waaw, tey day noppalu, suba lay dem. Su demee léegi day dem wax leen ne léegi li mu dajale woon am na ko. Comme xaalis bi mot na moom, opération bi kañ lañ ko koy defal. Waaw, loolu da lay def. Ndax lii rek moo téye woon pour mu opérer. Waaw.
Kon yàlla na réussir ak jàmm.
Amin waay.
Xam nga itam nag lii mooy àdduna. Ndax nit moom nga xam ne itam jàmbaarte bi nga am, yow laajuloo sa bopp. Soxla rek itam nag moo ñu def ñëpp, moom itam moo tax ñu kii. Xam naa ko dañ ko jël même bu dee ñaari kàddu moom itam mu wax ci aada. Momar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Momar.
Waaw, maa leen fay.
Naka yaram bi?
Yaram bu mu feex.
Yaa ngi feex bu baax.
Waaw.
Ah, li ñu doon ñaan yàlla de, yàlla may nañu ko.
Lu ma ci wax daal, yal na yàlla yokk xewal yi rek, may leen gudd fan yéen ñii ak wér. Waaw, ak borom télé beeg ñëpp maa leen di ñaanal lu ñu bëgg, yal na leen ko yàlla defal. May leen gudd fan ak wér. Waaw, tal ko fekkee ko. Waaw.
Am nga yaakaar daal kon fii ak ay fan kon incha allah di nga dem opéré ji incha allah rabbi.
Ah, loolu de laa bëgg. Mu ko defee moom opération bi normal daal, yaram bi féex. Ma mën a doxi samay soxla. Ak sama yaay ji, bu ma sañoon tey ji man maa koy jox. Waaye du yëkkati di ma jox. Saa yu daane dooleem ngir man la daal. Day dem di wuti di ma jox. Te lu ma jox man bu ma xaymaa ni mat na lii ñuy opération wala ma ëpp. Ndax chaque jour dina fay 8000 aller, dina fay 8000 retour. Loolu moom ma ko calculer. Chaque jour dina ma ko jox te dina ma jox lu ma ndekkee ak yëpp saa yu jaay jee ba ñëw. Waaw. Man daal moom it def ma lu sant ko, sama mag bi tamit di ko sant di ko gërëm. Di sant tamit ñi ma jox seen xaalis, ñoom ñi yëkkati seen xaalis dajale ko ba mu toll nii jox ma ko bëgg ma wër. Yàlla na leen yàlla yootul lu ñuy yootu. Yàlla na leen ko yàlla jottali. Ñoom ñëpp yàlla yokk xéewal yi, may leen gudd fan ak wér bañ tal ko tane ak jàmm.
Bu la yàlla mayoon tey jii mun nga wér tey jii, lan nga bëgg a liggéey?
Ah, man de bu ma yàlla mayoon mu wér nii, lu mu am lu mu mën a liggéey loo xamante ne daal médecin yi wax nañ ma ne lii nga mën a liggéey, ma liggéey ko. Waaw, loolu laa bëgg. Loo xamante ne daal sama yaram àttan na ko rek ma liggéey ko. Waaw, di mën a jënd garab, samay garab ak ordonnance yu may bind lëg yooyu, analyse. Waaw.
Jërëjëf. Mbokk yi mu ngi noonu. Kon mbokk yi mu ngi noonu. En tout cas daal dañuy jaajëfal ñëpp fu waay nekk ci biir réew mi nag ak ca bitim réew. Ndax tey jii nag maanaam am soxla mu faju yombul. Te nag soxla bi mbokk yi waroon naa faju bu yàgg. Waaye alhamdulilah ci seen mbaax am nañu joxe ñaari yoon, am nañu joxe ñetti yoon, am nañu mottali itam nag. Waaye daal mbokk yi ñëpp rek yàlla na yàlla boole fay la nga xamante ni moom moo di yiw bi. Ndax daal yiw bu ci am rek ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ku feebar Ñu jàppale ko mu dem faju ji. Mbokk yi, loolu sant Yàlla la. Waaye nag daal mbokk yi, dana pour ñu wax leen rek, yenn saa yi am na ñu nga xamante ne dañuy woote bëgg rek itam nag maanaam woo la léegi-léegi kat ne la sama kaa lii la, dama bëgg ñu mu faju léegi-léegi. Loolu itam nag mbokk yi, lépp loo gis rek waxtaan la. Yenn saa yi itam nag dañuy gis ne rek maanaam jamono neexul, moo tax daal dañuy itam nag xaw a posé di kaa yi ba ci itam nag fii ak 2 weer wala daal itam nag fii ak jëmmi jamono waxtaanaat xool daal ana itam nag naka la ñuy àndaatee pour jàppale. Ndax nag saa su nekkee itam rek dañuy gis ay nit yuy ñëw léegi-léegi itam nag bëgg rek nga dimbali leen, ñun duñ ko bañ. Waaye nag itam nag fu jamono toll itam nag ñëw léegi-léegi itam nag bëgg mu saafaraw, yenn saa yi du itam nag mën a àddu. Ñun itam nag ci suñu itam nag côté liggéey itam yenn saa yi dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ngir itam nag bëgg a satisfaire ñëpp daal. Moo tax il faut que itam nag mbokk yi ñu xaw itam nag amalaat benn pause ba fii ak ay jëmmi jamono, ñu xool ana naka la ñuy itam nag liggéeyaate mbir mi ba képp koo xamante ni daal itam nag mbokk yi tey jii kat sa kaa ñëw na mu mën a saafaraw te itam nag ñëpp gis seen bopp. Mbokk yi, di leen nag jaajëfal bu baax a baax, ñëw ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di suñu motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn magu wolof bu ne nit ki bu la yëgee da nga koy dimbali ci yëg gi nga xamante ni yëg ne la ko. Mbokk yi, am na ñu bëri ñu nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ci biir àdduna bi, ñu ngi ci biir maanaam réew mi, lenn rek moo leen sonal moo di nit ku leen yëg. Yaa ngi toog nit ki di ànd ak yow ci lu ne, muy sa naqar muy sa bànneex, boo gestoo moom ngay njëkk a gis. Waaye ci naqar ak bànneex boobu yow moom nga gis, waaye dem nag kookee nga xamante ni nag moo lay taxaw fu nekk, yenn saay moom mu xewle du la gis du la dégg. Te bëri na ay relation yu nga xamante ni mbokk yi jamono bi yàqu na, lenn rek moo ko tax moo di daal ñàkk a yëgante bi, ñàkk a bàyyante xel bi. Sagam sax tey ji yow kilifa nga fa ngay liggéeyee, même kiy taxaw di garder sa entreprise da nga war a am yëg-yëg jëmale ci moom. Loolu moo tax ëllëg ci biir ñu xam ni ñëpp benn lañu mbokk yi. Pour rek woon leen ni ko yëg-yëg dafa am solo mbokk yi, dafa am benn borom alal bu nekkoon ci benn dëkk, moom Yàlla daf ko may, waaye daal moom presque amul temps, mais bu xëyaan danaan jël xaalis gu bëree bëri jox ko maanaam ki jaay yàpp, jox borom bitig bi. Bu kenn xewlee borom boutique bi jël ceeb bu bëri, diwlin gu bëri yóbbu ca kër ga. Mais moom mi ko doon joxe bëggul woon mu feeñ ci. Bu paree kat ne ko yóbbulal ñii, waaye bu ma ci feeñ, waaye man aw ma woon jot. Ku xewle maanaam borom boutique bi bu ñëwee joxe teraanga yooyu, moom waa gi talul woon kenn, daawul woon dem kër kenn. Bis jot doomam daal di faatu, mu xëy gisul kenn. Moom nag mu ne attends, la ma defal dëkk bi yépp nag kenn xamul ba xam tey nakar la am la moo xew. Mu dem laajte, ñu ne ko kat danga daan wax amoo jot, waaye tey jii ñun dëkk bi ñoo dajale suñ dërëm ak suñ ñaar dërëm jox la ko, waaye ñun tamit amuñu jot. Loolu nag mbokk yi li muy firnde moo di ak loo am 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 alal di defal nit ñi, yenn saay présence physique dafay ëpp solo sax alal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. En tout cas daal gërëm nañ leen, sant leen bu baax a baax ci yëg-yëg bi ngeen am ci cas yu nga xamante ni dañ ko def mbokk yi. Mënoon nañoo lim ñëpp, waaye yenn saa itam nag mbokk yi am na ñu nga xamante ni dañ ma ne kat Aboubacar Anne li ma def man Yàlla laa ko defal bu ma ci feeñ. Kon daal xam ne ni xam ngeen ñu xam yéen ñëpp nag ñi joxe dërëm, ñaar dërëm, junni, 2000 ba liy réalisé wu mbokk yi. Kon 636 350 yaa ngoog yóbbu nañ ko. Yàlla na Yàlla fay leen mbokk yi. Bala ñoo tëj itam rek foo nekk ci biir réew mi ziar leen bu baax a baax, nuyu Adja Sukay Diouf yaayu émission bi, jox wàccuwaayam bu baax a baax. Alaaj Maour Mbaye ziar ko bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia xalifa bu Thierno Abou Dia di ko nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye maa ngi koy ziar, sama xarit sama soppe. Alaaj Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Serif Alassane Salmane Aydara, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, président des Jaam Tukulóor du Sénégal et de la diaspora, maa ngi koy nuyu. Soxna Maam Jaara Ñoon moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit Jaara Clarisse sama jigéenu bopp. Alaaji Mamadou Soumaré, nuyu ko bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop ziar ko bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane Saltige Mbaye Jonn, nuyu itam bu baax a baax. Serigne As Diop maa ngi koy ziar. Soxna Awa Xuna Chiru, Xaaji Moussa Dia moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak rek mbokk yi kulim doo juum danga du matal. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy itam ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Ismaïla borom Suède maa ngi koy ziar. Malick Dia moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi daal xam leen ni que ziar nañ leen, jox leen suñu loxoy xol, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Di leen nag fàttali mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 77 631 25 79 mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.